ما أتيت بفيدي في البار وأرتجي في البر مثل البار. ناجيت بفيده في البار وأرتجي في البر مثل البار. أسأله بكونه سكورا كوني عبدا مخلصا سكورا. أسأله بكونه سكورا كوني عبدا مخلصا سكورا. له خطابي وهوائي، له خطابي وهوائي بي خدا يوم الخميس ورديت بالخدا. له خطابي وهوائبي خدا يوم الخميس ورديت بالخدا.
Waaw, di siyaare mboolem ko fi teew rek. Ñu bëgg a laal tuuti rek ci xasida yi, ndax xasida yi Sëñ Tuubaa lu mu am rek ci la ko amee. Kon bu ñu xasida taxee daje fii, lu ñu gën a yokkaat worma yi, gën a yokkaat mbir yi, day gën a baax. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, xam ni jataay bi jataay gënu koo kawe ca Yàlla, jataay bi jataay gënu ko ca Yàlla. Ndax fu ñuy jàngee fulkul masuun, waxuma la fulku sax, waaye xasida yi li ci nekk rek kenn xamul nu mu toll. Te Sëñ Tuubaa moom nee na coow looy bari rek, waaye moom ñett yi rek la am. Ñett yi mooy bànkam, fa lay denc. Mu di kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, laa jamhu fiddatin wala jamhu sahab. Sëñ Tuubaa nee na ndàmbam mooy fi muy denc bànkam. Nee na téereb sunu borom subhaanahu wa taala bi la fay denc, muy alxuraan, wal xadiis ak hadiisu yonante bi salallaahu alayhi wa sallam. Mboolem lu nga ñett yi may tudd yëpp leer la, boo xoolee doo ko gis, waaye boo ko làmbee doo ko daj. Yooyu la sëñ bi yóbbu. Moo tax mu ne kanzi alkitaabu wal xadiis ak adab, teggin. Teggin lu am solo la. Moo tax Sëñ Tuubaa ne laa jamhu fiddatin wala jamhu sahab. Nee na man dencuma or, dencuma xaalis. Boo gisee mu tudd or ni xaalis, ñi yor, ñi nga xam ne dañoo ne ci banque yi, ñi denc alal ci banque yi, bu demee ba alal ji bari, du doon alal, waaye ay bag, ay kilo, ay baari or lay doon. Moo tax boo demee ci alxuraanul karim, ci sootu Tawba, sunu borom mi ngi tëkku ñi nga xam ne dañuy denc ay alal ak xaalis ci banque yi te duñ ko génne di ki dimbale nit ñi. Alladina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillah wa bassiruhum bi azabin alim yowma yuxma alayha fi naari jahannama fa tukwaa biha jibaauhum wa junubuhum wa zuhuruhum haza ma kanastum li anfusikum fa suuxu ma kuntum taknizuun. Sama borom nee na ñi nga xam ni dañu denc alal ci banque yi, duñ ci joxe, duñ ci dimbalee, nee na ñooñu bu ëllëgee damay tàngal alal ji, ruyal ko ba mu doon lu mel ni godron, ma koy ñaas seen digg ginnaaw yi, di ko ñaas seen xar kanam yi, di ko ñaas seen wet yi, naan ne lii mooy la ngeen daan denc te daawu leen ci dimbalee. Nga dem ko sootul Baqara, mu ne alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'ata habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim. Sunu borom subhaanahu wa taala nee na ñi nga xam ne dañu liggéey ci yoonu Yàlla, di jëf ci yoonu Yàlla, nee na mi ngi mel ne dañoo jël pepp dugub suul ko ci suuf, mu indi juróom-ñaari gub sax, am juróom-ñaari gub, gub yi benn bu ci ne am 500 pepp. Nee na sax wallaahu yudaa'ifu liman yashaa, nee na sax man Yàlla bu ma neexee ma yokk ko ba mu ëpp loolu. Kon alxuraan day mbirum Sëñ Tubaa. Sëñ Tubaa nee na malakanil quraana tamlikan yaduum. Sunu borom moom loo alxuraan moom goo xam ne day sax ba faaw. Te biir alxuraan ku ci xool Sëñ Tubaa da cee fees dell, da cee fees dell. Ndax fulku bi ñu jàng rek, ku ci teewlu xam ngeen ay aaya alxuraan, ay arafi alxuraan lay jël di ko def noo xamante ne nii ku dul moom rek mënoo ko. Loolu ku moomul alxuraan wala ku amul sañ-sañ ci alxuraan wala ku yiliful alxuraan, loolu doo ko mën. Alxuraan nag am ay kéemaan yu bare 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 yu ci nekk moom alxuraan. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee rek moom alxuraan la jël, lim mboolem lu mu am rek ci la ko amee. Ba bi muy dem ci géej gi sax, li mu njëkk a jiital loolu la wax, dañuy rifa rafiqi kitaabullaahi, gis nga ko, wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri ina adul. Kon moom saa su ne kitaabullaahi rek lay jiital. Kitaabullaahi nag moom la def fulku bii, moo tax ñu koy jàng. Alxuraan nag ñu wàcc ko ci weer wu tedd wu sell, muy weer yu ñu nekk, waaye wàcc ko ci guddi gu te sedd tel sedd sell di laylatul xadri, wàcc ko ci guddi laylatul xadri, wàcce ko ci ki gën ci mbindeef yi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nga xam ne Yàlla fonk gi mu ko fonk la Sëñ Tuubaa xool ba mu yàgg xam ni kii Yàlla musta fonke benn mbindeef ku dul lu dul ni mu fonke Muhammadu rasulillah. Mu jël ko daal di jël léppam, daal di Muhammadun sikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa aadaai wa raxaati. Mu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tudd gi mu koy tudd moom Ahmadu Cheikh Ahmadou Bamba, nee na mooy wéttaleem.
Mooy inspiration, mooy leeru xolam, mooy nooflaayam, mooy ci lay tàggate yaramam sax. Moom mooy mbégteem, moom mooy mbégteem. Ne mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidana hubbul maganiya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu maskaana li sanada. Fa la mbëggeel mën a yem. Nga xam ne moom sunu borom far nee na bëgg ma bëgg yonent bi ci la far ay doom ak alal ak mboolem loo xamante ni koom-koomu àdduna la, sunu borom subhaanahu wa taala ci la ko far sama xol. Ndax lan? Man yonent bi rek laa bëgg. Bëgg gi ko Yàlla bëgg nag moo tax boo demee ci alxuraan ñeenti yoon rek la fi tur wi ñëw. Ndax bëgg gi mu ko bëgg moo tax muy indi ko ci alxuraan ñeenti yoon. Nga gis ni Muhammadu boo ko doon bind tey 92 la lay jox, moom Muhammad boo ko doon adat. Waaye boo xoolee kiimaan yi alxuraan, afalaa yata, boo demee ci benn saar bu ñu wax sootu Muhammad, mi ngi naan afalaa yatadabbaruuna alxuraan am ala xulubin aqfaaluha. Sama borom nee da leen settantal alxuraan, di ko xool bagage yi ma def ci biir alxuraan. Loolu nag kuy settantal alxuraan rek moo ko mën a xam. Weer wi di weeru alxuraan. Boo demee ci Ali Imran, ba muy tudd Muhammad, waaw la jiital, wa ma Muhammadin, nga jël waaw muy juróom-benn, 6, nga teg ko fee. Nga jël beneen Muhammad bi nga xam ni moom moo nekk ci suratul Muhammad, muy alladina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amalahum. Mu dana alladina amanu wa aminu, gis nga, ala Muhammadin, muy ñaari yoon yi ñëw, ñaari saar yi. Boobu it waaw ngay jël nga teg ko fee, muy 12. Nga dem ci suratul Ahzab, mu ne maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakinna rasulallahi wa xaatimi nabiin wa kaana Allahu bi kulli shay'in aliman. Nga jël miim mu jox la 40, nga teg ko fële. Nga dem ci suratul Fath, mu ne Muhammadu rasulillahi walladina maahu ba ca ajran asiman. Nga xool ñaari Muhammad yi ñi ñëw ci alxuraan, ñeenti Muhammad la, ñaari waaw la ñëwee, ñaari waaw, beneen bi ñaari miim la ñëwee. Nga boole ñaari miim mu jox la 80, nga boole ñaari waaw yi muy 6 mu jox la 92. Nga xam ne ñeent yoon la ko indi, waaye boo ko xoolee 92 lay ñëw ci biir saar wi. Nga xam ne boo jëlee sootul Fath yi dem ba sootul Namli, am na ñetti am sootul Namli. Boo jógee sootul Namli dem sootul Fath yi dem sootul Namli, boo demee ci aaya 22 ci sootul Namli, nga xam ne wa innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne Allahu bi ci nekk ci Namli, boo jógee ci Fath yi dem ci Namli aaya 22, nga fekk fa sunu borom indi fa benn Allahu. Xul man fi samawati wal ardi xulillah. Nga wàcc ci Fath yi, mu ni sunnatallaahi lati xat xalat min qablu walan tajida li sunnatillaahi tabdilan. Nga am ñetti Allahu. Nga dem ki Jaalibatul Maraaxib, mu ni xat xuttali bil alifil maqfii naylal maqaamaatil ula bi tey. Xat xuttali, mu ni te dëgg dëgg suñu borom yaa ma womatal bi alifil maqfii, ci alif bi nga nëbbu ci Allahu, waaye naylal maqaamaatil ula bi tey. Nga xam ni maqaama yi kawe yi ma am ci yow, maa ngi ko amee ci tayu. Tayu ci nitu Yàlla mooy fii ma toog rek tey. Man bu ma doon nitu Yàlla tey, mën naa toog nii, sunu borom mu bëggee defal tayu, sama xel ne ci kaaba gi, ma gëmm ni xifeer rek yem ci kaaba gi. Loolu mooy tayu. Moo tax mu ni talabta rasulallahi lii faaqa matlabi minallahi rabbi wa rajaa lam yu xayewi. Nga xam ne li ko yonent bi salaa salaam fay, li ko Yàlla fay jaarale ko ci yonent bi, Sëñ Tuubaa nee na moom dafa kawe njortam. Ni tawaytu tariqal qawmi waxtamtidaihi wali qad xadal xaajaati bi rawdi wal basti. Nga xam ne bi sëñ Abdoulaye da koy wax, nee na bi gaa yi xëyee dañoo njëlu, Sëñ Tuubaa dafa gont, te bañ demee ca dëkk ba moom lañ fa fekk. Moo tax mu ne kuy xëccoo Yàlla, boo ñëwee da nga may fekk ma toog. Ya juddu nii inda malikil muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Sëñ Tuubaa nee na kuy xëccoo Yàlla, ku may njëkkanteeg man ci Yàlla, boo ñëwee da nga ma fay fekk ma toog. Ci weer wi la ko sunu borom defale. Naajaytu rabbiya bi sahri ramadaan sahril amaani wal munaa wal fayadaan ci wakkaan xaqan. Foofa sax dafa am ñett yoo xamante ni boo ko settantalu doo ko mën a bàyyi xel, muy ajran kabiran wa sawaaban wa jaza wal waadu li fii ramadaana najaza ajru lazi ma indahu la yanfadu wa salali wa maxtaraahu nafadu. Sëñ Fall wax na ko sànq. Ajir maanaam ajar, ajir ku def ay coobare lañ koy fay, maanaam koo xam ne nii kenn mënul li nga def nga def ko, kooku mooy am ajir. Waaye sawaab mooy lii sunu borom digle, boo ki defee da ngay am sawaab, da ngay am yool. Moo tax mu ne ajiran, boo tax fee ajir kabiran la ca teg, Mu ne ajiran kabiran, sunu borom fay na ma ci weeru koor fay woo xamante ne ni kabiran wa sawaaban wa jaza, jaza gis nga, jazaan bi ma kaanu yaamaluun ci sootul Waaqia, ajiran kabiran ci sootul Waaqia, ci sooratul Fath, yujibu zuraa li yaxiiza bihimul kuffaara wa'ada allahu alladina amanu wa amilu saalihaati minhum maxfiratan wa ajran asiman. Fii mu ne ajran kabiran wa sawaaban wa jaza, mu ne sunu borom wal waadu lii fii ramadaana nu jaza. Bi muy dem ci géej gi, sunu borom dina ko di nga ñibbi ci jàmm, boo demee di nga am réew mu ñu naan Mauritanie, di nga fa dem, li nga bëgg lépp fa laa la koy defalee. Moo tax mu ne wal waadu lii la ma digoon fii ramadaana na jaza ca Mauritanie defal na ma ko. Moo tax mu ne ajurul lasi, kon li mu ko may dafa bari, kenn mënu koo jeexal. Moo tax mu ne ajurul lasi, payu ka nga xam ni maa indahoo la fa moom laa yan fadu du jeex. Mu ne wa maxtara lii wa maxtara wasala lii, gis nga moo ci la ma ko eggale, maam ci la ma ko jox, maxtaraahu nafadu, sunu borom gaar du ko, maam jeexal du ko gaar. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa bëgg a wan ni sunu borom li mu ko may du jeex. Boo demee ci wakkaanaa xan mu ne akramanii bi qul huwallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad. Kon kennal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a wax qul huwallahu ahad, kenn ku ne ci keddu sunu borom ci lay dox. Kon bu ne akramanii teral na ma bi qul huwallahu ahad, li mu bëgg a wax mooy sunu borom teral na ni ma man kenn rek laa, loolu la bëgg a wax, waaye day junj. Moo tax xasida gii nga xam ne tiim nañ ko muy saxru, mu def ko ci saxru Ramadan, mu ni wàcc al hasil am abyaati, mu ni bayit yi mu ci wax, bayit yi mu ni muxniyatan an kulli dawaa, mu ni doyloo na ko. Sëñ Tuubaa nee na bayit yi ko su maanaam secret yi ko sunu borom defal ci biir xasida gi ma tiim nii, nee na doy na ko muy ut saafara. Sëñ Tuubaa kenn mosu koo tiim, docteur mënu koo tiim, mosu koo tiim. Wasifa min kulli daa liman alayhi ihtamada wa man aba u turrida sa hasatin wa nadami. Boo demee ki jës bu nee na alxuraan da koy def. Boo demee ki jës bu mu ni anta sabili wal anis li xutta faiqal maqiis bi xidmatin maa ir rais mu kayisi bil munhimi. Nee na alxuraan defalal na ko loo xam ni ñi xalaat mënuñu koo xam. Nee na li mu ko defal sëñ sunu borom dana ko wax ko, insisté nga wax ko. Mu ni bika sa'altu maliki kawniya nuura saaliki wa sin jizaabi naasiki bi man jalaa wa mubhami. Sëñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne bu ñu eggee ci yàlla, leeru yàlla googu ñuy naan, nee na moom mooy jëmmi Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Fi ne kuy ut yàlla boo demee lijaasa yi ñu lay jox ak leer gi ñu lay duy ba nga fees, nee na man mu ni man yàlla moo ne ma del taxaw di ko def, di ko joxe. Ñi koy wut ci suuf di leen ko jox, ñi koy ut ci kaw di leen ko jox. Moo tax coow lee bari rek, mais ku egg xam ne Ahmadu rek nga fay fekk, moom mooy def lépp, moom mooy def di dindi. Moo tax mu ne bikka sa'altu maliki, gis nga maanaam baatu maliki la indi. Kon nguur gi ko sunu borom jox du jeex. Mulkul ali baaxil xadiim jaalani asnal xadiim liman lahu fadlun yadum wa saanani fil xidami. Nga xam ne ñeenti tur yàlla la indi, te benn bu ci ne sunu borom duy na ko ay bagage ba mu fees dell, mu jox ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon fi muy waxee mu ne mulku al ali, nguuru aji kawe ji. Sëñ Tuubaa dafa bëgg a wax ni nguur gi ko sunu borom jox day gën di dem rek. Darajati taalu wa laysa tanxafit wa man naha min al wara xafdil xafit. Sunu borom daraja yi ma jox man samay dara day yéeg, xam nga waxul dafa taxaw, day daraja taalu, taalu mooy luy dem rek. Wa laysa tanxafid, du suufe mukk. Waaye wa man naha min al wara, waraa la waxul naasu, waxul amanu. Képp koo xam ne bëgg ngaa dox sama digganteeg sama yëkkatiku, nee na sànq lañ saxale tane.
Yeesal sunu njébbal ak sunu bëgg Cheikhna Ahmadul Xadim. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Seydil Basir, suñu boroom guddal aw fanam. Mboolem koo xam ne rek yëkkati nga sa tànk te lislaam tax laa jóg, ñu ngi la koy ñaanal fa nga nekk suñu boroom taxawu la. Waaye di siyaare it sunu wodor wi di Serigne Cheikh mi nga xam ne moom lañ fekk ci tey ci lu am solo lii nga xam ne moom la ubbi ren yi muy fulkul masoon, te fas yéene ko di ko taxawee ba koor gi jeex. Ñu ngi ñaan rek araf bu ci nekk rek yal na ko suñ borom def muy ay xéewal te wàcc ci ñun ñëpp. Lii mu woote di fulkul masoon mu nekk lu am solo loo xam ne sëriñ bi bi mu fi nekkee it nii lañ ko daan defee ci kanamam ci njaareem, ñu ko daan taxawee. Wax nañ ne bu koor gi masaan teru sëñ bi day woote, sëñ Maxtaar Silla moo ko daan jiite ci njaareem, moo ko daan jàng ci kanamu sëñ bi. Kon loolu day cosaan loo xam ne si ne lu fi yàgg la.
Ginnaaw sëriñ bi it ba léegi nii ñu ngi koy wésal, ñu ngi koy fësal di ko doxal. Boo demee Njaareem ba nëga ni bi fi sëñ bi jógee ba léegi, koor gu jot dees na fa jàng fulkul maçon. Ba ci jamono yii sax ña ngi ko fay jàng fi mu toll nii may waxe yow nii. Kon loolu lu am solo la, xalaat la boo xam ne si ne li ci nekk ci tuyaaba xam nañ commencement, waaye mënee su soo xam fa mu yem. Di bëgg lool ci waxtaan wi kilifa gi doon waxtaan léegi, muy waxtaan wu am solo, di wax ci sëriñ bi ak xaside yi ak alxuraan. Noonu ma ko waxee it, noonu dong la doxe. Sëriñ bi moom mooy lépp, ndax sëriñ bi moom mooy alxuraan. Boo duggee ci alxuraanul karim fekk fa sëriñ bi, ndax moom da ko tegoon fu ko kenn tegut. Ndax sëriñ bi jëmmam jëpp boo xoolee kaw ba suuf lépp loo ci mën di xool rek alxuraanul karim da nga ciy gis. Kon ni mu ko waxee ak ni mu toftale aay yi, ay alxuraan bu mu wax indi ko ci baytu xasida yi, noonu nii la ko sëriñ bi bindee, lu am solo. Kon tamit def na lu am solo. Waaye sëriñ bi rek moo mel noonu, moom Cheikhul Khadim moo nekk jëmm joo xam ne maanaam dafay wane boppam ci waxtu wu ne ak ci fu ne. Mas nay xool mag ñi ba ci ak mu ne leen fulkul maçon de seen soxna óor ay ni ci leen ko canale. Mag ñëpp la ko waxoon na ko seenu can mi ngi ci fulkul maçon. Te loolu daanaka boo dee ñu ñi koy digloo ñi koy jàng yëpp ñu ngi ci biir can goog yi. Wax na ko ay yoon yoon. Daal ni mas naa wax Sëriñ Abdou Karim, mu ne ko Abdou Karim, mu ne ko maam nit dina bëgg a ànd ak man te du ànd ak man. Danaa fekk nit fu sori it ma jël ko indi. Daanaka ba jamono sosoo ba nëgë ni nag mbooleem koo xam ne ànd nga ak man rek sawru mi ngi ci fulkul maçon. Sëriñ Tuubaa mas na ko wax Sëriñ Abdou Karim. Kon fulkul maçon nekk na lu maanaam lu am solo. Daana wax ni nekk Sëriñ Abdou Karim, Abdou Karim mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ëllëgee seen jërëgu siraat de suñ borom dana leen ko teqal, ndax lépp def naa ko ci fulkul maçon. Muy fulkul yi ñu jàng te jéggul siraat, alxuraan indi na ko, indeeti na ko, indeeti na ko. Loolu it fulku da koy indi lu bëree bëree bëri. Alxuraan dafa ne 50 alfa sanatin, maanaam dinaa leen taxawloo 50,000 at ñu door a àttee. Sëñ Tuubaa daana si Masamba Jóob Sàmba, alxuraan bi wax la yéen bokku leen ci. Nag Masamba Jóob mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ëllëgee du ngeen fa yàgg, du ma fa yàgg, da ngeen dugg seen kër àjjana ba jàpp ne basaatu taxaw. Loolu sëñ bi moo ñu ko maam sëñ bi day lépp. Dama koy wax ko, dama wax ne nit ki lu mu moom rek la sañ a maye, nit ki lu mu moomul sañu ko maye. Maanaam sëñ Seex kër gi nga xam ne tey moo ko moom, maanaam jënd ko dëkk ko, këyit yëpp nekk ci turam, su ma ko mayoon tey maa koy fanaanoo, waaye su ma ko moom, su ma ko mayut moom ma ko. Sëñ Tuubaa moom gi moom àjjana moo tax mu sañ a xool ku ko neex na ko may naa la ko. Su ko moomutoon du ko sañ a maye, na yëf jàmbur la, waaye du ko moom moo tax mu sañ koo maye. Moom gi mu ko moom la moo tax mu sañ a xool nit ba mu neex ko mu ne ko àjjana bu doon xotti gerte nga am fa wàll. Wax na ko sëñ Masamba Jóob Samb, xam nga, wax na ko sëñ Daaru Asan, wax na ko sëñ ma Jóob Paxa. Bi mu ko waxee sëñ ma Jóob Paxa nag, ma Jóob Paxa mu ne ko Mbàkke, mu ne ko àjjana bu doon xotti gerte ma jox la ko. Ma Jóob Paxa daana ko Mbàkke, lii nga ma defal de rëy na lool, waaye dootuma xool kenn ñaari bët, ku ma la xool, ku ma xool benn bët laa lay piise, dootuma la xool, jàkk moom yow rek. Moo sëñ ma Jóob Paxa bi fi Sëñ Tuubaa jógee ba ni mu génne àdduna, ku ma xool da lay piis, benn bët la lay xoolee ngir jagle woo ko Sëñ Tuubaa jagleel. Kon loolu day yu rëy yoo xam ne si ne maanaam mënees na cee xóot di ci xóot, waaye waxtu wi moo ñu dab. Waaye dinañ wax ne dañuy feeñal suñu mbégte ci lii Sëñ Seex boo te xam ne tuyaaba yi ci nekk xam nañ commencement waaye xamuñu fu mu yem. Kon nag incha allahu rabbi bu ñu dara tënkut daal te demuñu Tuubaa, waxtu jot danañ ko ànd ak yéen, te luñ fi mën a jot ci kàddu yi des na ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Abdou Karim, suñu xol sedd na lool. Di ñaan suñu borom nangul ñu lépp ci barke Sëñ Tuubaa. Mu mel ni waxtu wi jege si na, dañuy toog rek génn ci biti xaar tuuti rek ndogu jot ñu xewale, bu ñu noppee ñu yeewee ko.